Waaw, man la Adam Senghor, dëkk fii Yaraax, juddoo fi, màggee fi, fii Hann Bel-Air, doon femme ki am naa jëkkër nag, marié naa, am juróom-benni bant. Damay woy, artiste chanteuse laa, waaw, musique laay def daal maanaam. Boo gisoon ma choisir loolu boobu, xëy na dama toogoon fii, yàgg na nag, parce que booy xool ay 2000, avant 2010 juste, année boobu la woon. Ma toog rek, affaire yi tamit, comme ñun dañuy bëgg a jàppale suñuy famille, ma xalaat ne bu ma demee côté Maroc bi dina baax. Mais bi may dem aussi, jaarewu ma ko par Maroc directement, dama jaar kii, nu mu tudd, Mauritanie. Voilà, oto lañ jël, mu metti trop, yoon bi mel nii daal, nuñ koy waxee daal, metti na trop moom, parce que yoon bi, yoonu Maroc bi pour dugg fa ak ni mu mettee, kii biñ lay jox carnet yeeg ne la enregistré fii ak defal lu nekk, coono biñ ci am rek. Jour boobu maa ngi fàttaliku dañ naroon sax fanaan ci mbedd mi. Par la suite am benn frère bu ñu gis, man ak sama ñaari morom la woon yu jigéen ak ñaar ñu góor. Après bi ñu demee ba sonn nag, amuñ fu ñu kii, parce que guddee nañ fi ñu doon dem, parce que dañu waroon escale foofu pour ñu wax ñu daal nu mu gën a yombee pour rek moyens yi gën a kii. Mais mujj réussir côté boobu, parce que ci mbedd mi lañ naroon fanaan. Léegi bi ñu sénégalais bi gisee, après nuyu ñu, ñu laaj ko fii ndax amul fu ñu mën a jëndee reer, affaire yooyu. Mu ne ñu ankay, kaay leen ma yóbbu leen foo leen jëndee reer. Après noonu ñuy reer, ñu toog, mu ñuy laaj: "Yéen fan ngeen bëgg a dem?" Ñu ne ko non, ñun dañ doon bëgg a dem Maroc, mais dañ ko jaaree par oto, jaaree ko Maroc daal pour affaire yi gën a kii, parce que dafa am tam ku doon ñëw Maroc pour ñëw ci moom. Mais affaire bi daal yéeme woon na, parce que moom tamit daf ñu jox, daf ñu maanaam daf ñoo teg dil, parce que dañ ko jox xaalis. Léegi bi ñu ko joxee xaalis, mu ne ñu: "Soo leen ñëwee après dama leen di jëlal hôtel, ngeen nekk fa en attendant, def fi ay 2 jours, après nag ma xool nu ñuy organiser wu pour dem." Mais bi ñu ñëwee ba di reer foofu ñuy reeree, ñu woo ko, mënatuñ ko jot. Loolu moo indi suñu fanaan, ñu xaw a fanaan ci mbedd mi, parce que moom moo ñu waroon accueillir. Mu jël nekkee moom li ko intéressé woon mooy te moom am na foo xamante ne ñëw na pour keneen ki jox ko xaalis ba ko gisanteeg moom ci foofu ci Maroc, mais ci kii Mauritanie. Après mu jël xaalis boobu, après dem ak moom. Waaw, bi ñu jógee Sénégal dem Maroc, mais Mauritanie ñu ngi fa def un mois lañ fa def. Soga nag, comme ni ma la ko waxee, ñu nekk di woote, parce que ñun da li mu bëggoon rek nañ continuer suñu trajet. Am na ci nag ñoo xam ne moom après ñoom amuñu woon moyen après pour dem. Mais man ak Kumba boobu nag, léegi bi ñu toppatoo ba Kumba boobu, ndax man la gënoon nekk sam waay, ñun ñoo xamante, mu toppatoo ci benn frère am, frère bi yónnee ko xaalis. Léegi nag bi mu ko yónnee, après ñun tamit waa jooju rek ma lay wax te mu nekk foofu te réglé loon ñu reer woon ñu fu ñu kii, moom moo ñu teg ci yoon, man ak moom, won ñu nu ñuy def ba jëlaat beneen yoon pour dem nag Maroc. Bi may jóge fii di dem, boobu dama divorcé woon. Waaw, sama premier sëy boobu dama divorcé woon. Bi may dem bàyyi woon naa fi tam samay trois doom boobu temps boobu maa ngi am ñetti bant. Waaw, boobu sëyatuma woon daal. Si sama yaay, suñu kër famille lañ nekkoon, sama yaay fii ñu ngi tout près fii, foofu laa leen bàyyi woon. Waaw, ba Malick sax suñu benn càmmiñ la moom, ci moom lañ nekkoon. Par la suite mu won ñu foofu ay liggéeyu ménage, genre affaire yooyu, di ñu jéem a dugal ci marché yi, ñu xool, xam nga, ñu nekk fa. Mais nag wax dëgg Yàlla, man moom yàgguma fa. Après Kumba nag laa fa bàyyi. Man moom après dama découragé, ma def fa foofu benn un mois tamit, un mois et un mois 15 jours xaw ma daal rek, ma ne man daal damay retourner. Wax dëgg Yàlla, lii Gisuma daal lu loo xamante ne lu tane fii ma jóge la. Waaw, dama xool coono bi. Xam nga, boo boolee un mois bi ñu def fële ak un mois 15 jours, presque day def ay 3 mois yu manqué lay doon. Boo boolee rek li ma jaar Mauritanie bi ak Maroc bi, léegi damay boole man coono yooyu. Ma xool coono bi ma def fële, ñàkk fa xaalis, demaat fële tamit, liggéey bi gisuma fa liggéey boo xam ne tamit mooy loolu. Naar yi dañ seen liggéey yi dafa xaw a metti, yaa ngi dégg daal. Ma xalaat, ma xam ne lii daal commencé woon na, mooy li ma la wax rek ci liggéey bi. Bu ñu commencé pour mën a foraatu, da ngay gis daal mooy loolu. Liggéeyal daa fa ba yaa ngi fàttaliku benn naar daf ma yéegloo échelle pour may raxas miir, échelle loo xam ne ci balcon la. Ma xam ne lii bu ma jógee fii daanu. Jour boobu nag sax laay wax ne laa gën a découragé, parce que échelle nga lañ la tegal pour rek miir boo xam ne gudd na, te yow yaa ngi ci balcon, wóorul aussi, xam nga, parce que tey jii bu échelle boobu bu kii yoon, yow ci balcon nga nekk, wóorul. Ma xool, ma ne liggéey bi dara jaru ko, mais pourquoi man ma nekk fii bëgg a def lii, te man am na lu nekk ci man, luy yëngu ci man, muy musique, te man bu ma ko gëmee xam naa ne dama siy dem. Jour boobu laa bàyyi foofu. Moom dafa xëy rek, dama wàcc jour boobu rek ba pare. Li ma gën a tam découragé loo mooy da ngay nelaw ba 2 heures du matin, ñu yee la pour ñoom ñu ngi naan ay café, nekk ci kii, te fekk yow liggéey nga sa liggéey ba tëdd ba nelaw. Ñu yeewaat la pour nga jóg toog, pour di toog nii di leen xaar, ñoom ñuy naan café, ngay raxas ay kaas ak ay cendrier ñuy fayee kii. Après daal ma xalaat, ma ne man ma nekk artiste te xam naa ne man mën naa li may def lii, ma retourner Sénégal. Maa ngi rey sama temps, def naa fee un mois, def fii un mois et quelque, muy ay 3 mois yu manqué. Damay ñibbiwaat sama dëkk. Su ma ñibbee, ma jéem a xool sama art, xool lu ma ci mën a gagné. Non, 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 gëdd may ñu gëdd moom may koy gëdd amu ci. Am na ko mujj gi koo xam ne màgget bu fa nekkoon, benn mère bu màgget nii, mu ne ma: "Ah, dama yow, man sama liggéey comme safara la, waxatuma laa yow." Moom maanaam xeeb na man li may liggéey, loolu liggéey mu xeeb ko. Maanaam li dafa bëgg daal moom nee na man moom mi nekk màgget te moom day lox. Mu ne ma man sama liggéey man comme safara. Ma ne ko su sa liggéey bu nekkee comme safara yaa xam loolu. Waaw, dama koo làkk ci olof sax, xaw koo kii noonu, clash ko. Mais loolu liggéey ñoom dañ koy xeeb, xeet boobu loolu liggéey dañ koy xeeb. Moo ñoom, pour ñoom day mel da nga nekk benn esclave. Man nag loolu nag ma ne comme man am naa lu nekk ci man, man du ma nekk fii di kiyal kenn, may mel ni kii fii, te man li ma yor dafa riche. Man dama doon def art avant may dem foofu. Donc bu ma demee, bu ma ñëwee, ma gën ci taxawal sama bopp, day développé. Te noonu la demee jusqu'à présent. Maa ngi di tukki, maa ngi tukki ci woy bi, maa ngi ci réussir daal. Maanaam sant naa ci Yàlla, fësuma carrément fii Sénégal, mais maa ngi ciy tukki ci yoon bu jub, di dem di ñëw. Man moom wax dëgg Yàlla, ñoom dinañ wax di la yuuxu, mooy maanaam bu ñu la nee non Adama, comme li ma la wax rek, maire bi di ma wax ne sama liggéey man comme liggéeyu safara, xam nga, di la wax ne yow li nga def setul, fompaat ko wala affaire yooyu. Mais nag nekkul man moom wax dëgg Yàlla ki ma doon liggéeyal nekkul comme mu lay def yenn méchanceté yu yoo xam ne. Mais daal comme ni ma la waxee rek, ci biir liggéey bi daal moom en tout cas day tàng jër, day metti, day tàng jër, day metti. Souvent tam ñoom duñ bëgg nga tontu leen. Comme par exemple ngay ñu ne la fii setul, nga naan kii, ñu ne non non Adama, bu may wax bul tontu, noppil. Yooyu moom dañ la koy def moom lu bari, lu bari moom dañ la koy def. Waaw, loolu moom dañ la koy kii. Su ko defee yow tam nga xam ne yow yaa ñëw di liggéey, nga muñ, après nga noppi, nga continuer waat defaraat loolu ñu wax, xam nga. Wala ñu woo la, nga yéex, nga nekk ci ginnaaw di def leneen, dañ lay yuuxu ci kaw pour nga gaaw ñëw, bàyyi li ngay defaat foofu, te pourtant da nga nekk ci liggéey, mais dañ lay yuuxu pour nga gaaw ñëw, bàyyi li ngay def foofu, nga ñëw wuyu leen, ñu waxaat lan li ñu soxla ba pare, après nag nga demaat ci liggéey boobu. Waaw, ñibbisi bi dama tam sama benn càmmiñ boobu ma woowoon rek, moom moo ma tegaat ci code, ñu wax ñu oto bi ban jour lay départ, xam nga. Après ma jël ci li ma yor, xam nga, fay bi ma fayee, après ñu def retour bi.
Ñibbisi directement, ñibbisi ci ak oto waat encore laa ñibbisee, ñibbisi waat ak oto. Waaw, man su ma gisee kuy dem, dama la naan da nga xamul, mais damay préférer ma xamal la. Su fekkoon ne maanaam damay mën a xam diw mii day dem, dama lay woo kon. Mais xam nga doo ko xam, doo yëg bi ñuy dem. Mais su ñuy dem damay reetaan, ma ne ndeysaan ñii xamuñu, parce que jaru ko pour man nga toog sa dëkk. Parce que après man daf ma def comme genre loo xam ne film la ci man, parce que xoolal trajet boobu ma jaar, man xaw ma woon dinaa dem ba may jaar yoon bu règle bu normal, mu yomb ma ci sama ci li may liggéey. Après ma ciy dem di ñëw, te sax bëggatuma toog foofu. Lu yéeme laa lay wax, maanaam man maa ngi dem di voyager ci sama way, di dem di ñibbisi, te bëgguma toog foofu. Damay def li may def, su ma demee bu ma joué yóbboo ma joué ñibbisiwaat. Ma ne projet bi vraiment projet bu riche la, bu vraiment bu baax. Waaw, parce que immigration irrégulière boobu vraiment ku ko xam dëgg doo ko def, parce que pour man nit ki war nga mën a toog sa dëkk ba keroog Yàlla di la dimbale. Bu fekkee Yàlla waxul ne di nga jaar ci yoon bu normal, nga toog tam sa dëkk, nga xool loo fi mën a kii, loo xam ne da ngay réaliser fii, loo xam ne di nga si mën a yëngatu ba nga mën ci gagner. Waaw, parce que comme nii ma ne peut-être man am na sama bos, xëy na sax yemamaay na, parce que di man di nga si dégg ñoo xam ne ñoo ma gën a metti la. Moo tax da ngay xam ne pour man nga toog fii sa dëkk ba keroog Yàlla di def nga xam ne di nga mën a jaar, bu fekkee bëgg nga ko, nga jaar ci yoon bu normal, mooy li gën. Mais tam jeunes yi ñoom xamuñu loolu. Di wax rek comme projet bi vraiment lii dañ koy rafetlu daal, lu rafet la, lu vraiment loo xam ne dafa war a nekk loo xam ne dafa tas. Parce que jeunes yi ni ñuy jëlee ba léegi nii may waxee ak yow, am na ñoo xam ne ba léegi ñoom immigration clandestine bi ñu ngi koy def. Lii tam dafa am solo pour que ñu xam ne nit ki da nga war a toog ba nga am yoon bu normal nga dem. Parce que yoon boo xam ne da nga ciy jaar ba pare coono nga ciy am, après sa xaalis jeex, sa xaalis dem, peut-être la nga boo demee sax la nga ci pertoon sax doo ko jotaat. Kon amul sens. Wax dëgg Yàlla, projet bi moom dañuy rafetlu projet bi, projet bu vraiment bu baax la. Waaw, projet bu baax la vraiment.